Aaday laaj ci léemu fee bu ngay santaane. Tey jii danga war a jàng ni ngay laajee sa jëkkër. Ci biir sëy, ku nekk am na ay soxla ak ay bëgg-bëgg. Waaye anam giñ koy waxee mën na tabax pont wala mu samp miir. Wuute gu mag a ngi ci diggante santaane ak laaj. Santaane mooy wax ak yëg-yëgu ni yow yaa koy yelloo. Mooy wax: war nga def lii, dama bëgg nga dem fële. Ay ndigal la, te kenn, rawatina góor ci palam kilifa, soppul ku koy jox ay ndigal. Santaane day jur fayu ak xuloo. Day transformer diggante bi, def ko xëccoo doole. Laaj nag benn aada la bu fees ak léemu ak worma. Mooy jëfandiku ay kàddu yu wuute ci ànd. Sama xarit, ndax mën nga bu la neexee? Sama soppe, dina ma neex lool suñu mënoon. Laaj dafay nangu sañ-sañam te di woo ci bëgg-bëggam bi mu am ngir neexal la. Góor noonu la ko Yàlla bindee. Dafa bëgg a neexal jabaram. Bu ngay santaane, dangay yee mécanisme fayam. Bu ngay laaj ci léemu, dangay yee mécanisme aar ak tabe gu mu am. Li muy jur benn la: mbir mi day defu. Waaye yoon wi dafa wuute. Benn bi yoonu xare la, beneen bi yoonu mbëggeel la. Jigéen ju am xel xam naa ne lu bari la mën a ame ci li mu neex mooy li mu mën a ame ci binitu santaane. Man la Cécile Ndione de Pognène. Aimé leen vidéo yi te like te partager te abonné.